Ñaari baat yi la wax.
Waaw, ndeysaan, dafa xam ne booba daj na lu metti.
Donc kon loolu ànd sàmm jikko yi di jéem. Yal na Yàlla sàmm leen.
Amin.
Loolu adduna si yëpp, réew mi yëpp, député yëpp, nii lañ war a def.
Dëgg la, dëgg la, est-ce que.
Mu des nag le président.
Waaw, ba xam moom lan la ciy def.
Boo xam président Macky mais président wu assemblée.
Ah waaw, moom it kon waaw, wax nga dëgg, yëf yi assemblée la jëm ci.
Parce que lii ci lay doxe ñu koy woye ba yomal xiyaam, waaye ci lay doxe ñu mere ko ba yomal xiyaam. Yàlla bokk loolu dal nag.
Ay waay, Yàlla la dégg waaye oustaz, waaw. Mu am Mu am woy wu rafet maanaam ci mbir mi.
Loolu moom. Waaw.
Waaw, par parloo bañ cee dugg, dara bañ cee dugg ak.
Lii kay moom kay bi moom.
Waaw.
Mooy sànni tàccu gi.
Waaw.
Moom fi ne jombas bu tàng la yor.
Waaw, dana metti ci moom de.
Bal baa ngi ciy kaam. Waa ànd sàmm jikko ni li def loolu lañu war a def. Ànd ndànk ŋàbb ko ña mën a dem dem. Àgg na leen luwaa baa ngi nii.
Waaw, daal dem ñibbi. Am gis naa député yu bari lu mat 13 yoo xam ne ñi ngi leen di wane, ñoo xam ne ñoom pare nañ, nee nañ pour jël loi bi porté ko.
Ñëpp a war a pare nag.
Waaw.
Parce que buñ ca noppee, suñ Mbàkke, député bu demul Touba, Tiwaawan nga jëm.
Dëgg la de.
Mbaa Njaasaan, mbaa Cene ba, mbaa Kawlax.
Moom kay ci ñun la ñuy ñibbisiwaat.
Loolu nag la leen Imaam Mbay ñang waxoon. Ne leen yéen a ngi ni bëgg wate loi adopté doom fii ci réew mi. Mu ndax xam ngeen lu ci suñu Cheikh Mbàkke wax?
Ndeysaan.
Mu ndax xam ngeen lu ci Cheikh Xalaaj bi ay sox wax leen ko ba mu jeex tàkk, ma leen naa leen jox document yi.
Malheureusement.
Ñu ne nañ bàyyi science beneen yoon.
Waaw, parce que loolu àndut ak doo yëkkati sa loxo, day diis gan.
Lii itam du lu simple. Mbàkke.
Dëgg la, waaw oustaz.
Nga yëkkati sa loxo ne damaa wate, man nee naa réew mi nañ ci doxal góor jigéen. Bés ñëw ñu ne député booba faatu na. Luñ koy jullee?
Allahu akbar. Allahu akbar. Ñun koy bu ñu amee fulla sax jullee dañuy ci dul fekk ko kat kooku jullee ko leneen la.
Affaire yi Mbàkke Simple de.
Macha Allah. Am na solo, kon ñu topp ko oustaz.
Ñu
ñu topp leen, ñu topp ba xam fan la wànneen.